وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yéen ak mbégte ci li nga xam ne moom mooy semaine du patrimoine de Cheikh Ahmed Bamba fii ci Dakar. Mbokk yi, xam ngeen ne nag tey nag lañ ñu ñaareel bu fan bi di le 3 janvier ci biir musée bi. Xanaa ñu ànd ak yéen nag ci li nga xam ne moom moo fas yéenee am tey ci bisub tey bi ci programme bi. Ni koy suba ba léegi nag, xam ngeen ne li nga xam moom moo fi am moom mooy présentation ak vente des photos. Ñu koy wéyandi ndax solo ndajem yëpp loolu moom moo fi am. Nit ñi nag ñi ngi ñëw, ku ci nekk yaa ngi fësal sa barkeelu ci photo yi, di xool tamit xaal nataal bi nga xam ne moom nga gën a bëgg, waaye tamit di ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom moo jëm ci biir exposition bi nga xam ne donc ci suba ba léegi nit ñi ñu ngi dem ak a dikk. Gis tase nañ sax sànq ak kilifa yu mel ne Mame Bounama Sall ci benn maanaam lu mu bind ci livre bi nga xam ne moom la ñu teg fële ci visiteurs yi, ku ci nekk rek fësal sa kàddu wala sa yéene ci bis bi. Waaye tamit nag li nga xam ne moom moo jëm ci programme bi nag, ki nga xam ne moom mooy sëñ Bassirou Gueye dana fi def benn waxtaan bu am solo. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy sëñ Khadim Gueye dina fi jàng tamit. Bu ngoonee tamit ñu wëyal li nga xam ne moom mooy vente yi, waaye tamit wëyal li nga xam ne moom mooy visite yi ak ci biir nga xam ne moom mooy musée bi. Dañ koy wëyal di nag ba 6 fan incha allahu rabbi. Démb gis ngeen li nga xam ne moo fi am ci cérémonie bi, kilifa yi ku ci nekk ni nga fësalee sa cofeel ci bés bi le. Xanaa rek ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy programme mu tey bi ci ay ziar ak ay visite yooyu yëpp nag. Suñu mbokk mi nga xam ne moom la ñu àndal di sëñ Mbacke Sy dina ci ànd ak yéen ci ay image yoo xam ne maanaam fu waay jóge rek dina ñëw fësal ci li nga xam ne moom mooy bés bi la tey.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Soxna Ndeye Mati Sène.
Tey da nga ñëwoon ci musée bi, ñëw ci li nga xam moom mooy exposition bi, jaar nga ci vente bi. Dafa mel ni sax yaa ngi téye li nga xam ne moom mooy ci nataal yi. Ban yëg-yëg nga am bi nga téye gisee bi nga wecceekoo ci photo yi ba pare, gannaaw bi nga defee tamit visite bi?
Waaw, wax naa ne fi mu ne nii nag, wax dëgg Yàlla, sama yaram dafa daw. Pour wax sax, c'est émotion bi dafa rëy lool. Di sant Yàlla rek, di naan alhamdulilahi rabbi alamina, di ñaanal sëñ Muntaxa, sëñ Touba, Yàlla na fi yàgg te wér, ndax lii lépp it ci ayam la. Tey buñ toogee bañ ñëw ñu duñu won ay nataalu sëñ bi, te jàppoon nañ ne benn nataal la am. Tey ji bu ñëwee ba mën a wecceeku ay nataalu sëñ bi, di fàttaliku histoire, fàttaliku tegu xeeru jumaay Jurbel ji, wax dëgg Yàlla dañuy sant rek. Ñun askanu murit, askanu jullit yëpp, taalibe yëpp, dañuy sant ak di sant ñi nga xamante ne ñoo taxawal liggéey ba tey ji exposition bi mën a am. Bu ngoonee moom conférence, bu subaa ñu war a waxtaan ci Soxna Jaara. Wax dëgg Yàlla daal, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla na Yàlla def tawféex ak taysiir ak najaa. Daf ñuy saa su ne daf ñuy dolli di ñu ñaaxaat, ndax Soxna Jaara mooy genn jigéen ji am màggal gi. Kon fu ñu toll moom ñun dañu war a dafa war a doon royukaay ci ñun, rawatina ñun murit. Kon nag thème bi am na solo lool ci ñun jigéen ñi, ci ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo njaboote ñëpp. Di sant rek, di ñaanal suñu maam Soxna Jaara laay fa mu nekk, Yàlla na Yàlla yokk leeram, suñu maam borom Touba ak suñu kilifa yi ñu jiitu ji yëpp, di leen ñaanal. Nataal yi moom, wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd lool. Ablaye, bu ma yeggee daal, en tout cas dinaa ko cadré ba mu rafet, wékk ko ci kër gi, fu ma ko mën a wékk yëpp ma wékk ko fa. Ku dugg rek xam ne fii moom këru taalibe la. Xam nañ ma sax ci taalibe, waaye nag lii moom dafa nekk loo xamante ne nii dafay gën a dooleel, ndaxte photo yi bi ma ko njëkkee gis ci WhatsApp, xel mi am naa sa xarit bu ma woon ne ma ndax photo yi réalité la. Mais boo duggee fii tey jii ci musée bi ba ñu won la jaar-jaar bi, di nga xam ne lii ndax xaalis bu takku la ci taalibe murit yi def. Ñu ngi leen di jaajëfal ngir indi ko fii, mën a indaale albumu ki nga xamante ne moom moo jëloon photo yi, pour mu nekk loo xamante ne lii moom véracité la.
Fàttali ñu tur bi.
Mamadou Faye laa tudd.
Foo jógee?
Touba.
Tey da nga ñëwoon ci exposition bi, gis nga fi lu la gën a yéem ci mbiri sëñ bi encore?
Li ma fi gis kay yéem na, Parce que mënuma wax sax, liir naa ba sonn li ma ci soxlaa liir yëpp. Yenn yi dégg naa ko, yenn yi mosuma ko dégg, mais mbaxana mi mu soloon, daal yi mu doon sol, kaala gi, wantaay bi, baraada yi ak kaasi boppam yi, loolu moo ma ci gën a yéem, niñ ko mun a garder ba heure bii ñu mun koo tegaat bët, surtout mbaxana mi nag. Loolu moom moo ma ci gën a yéeme ak yeneen, ndax Sëñ Tuubaa moom bët bu set rek Yàlla dimbale ci nga gis ci loo xam ne lii da lay yéem. Loolu moo tax ma tey man doon liggéey tey am sama 2 jours, ma ne negal ma daw ñëw Dakar ci exposition, xool fi, siyaare fi, delluwaat. Fi mu ne nii damay dellu nii Touba.
Wut ko tamit ci nataal yi tamit.
Waaw, wut naa ci nataal yi, wut ci café gi, yóbbuwaale, barkeeloo ko.
Barkeeloo ko.
Amul benn
Loo fas yéene def ak nataal yi boo yeggee?
Si kii kay moom beneen affaire la de, te doylu ma it, danaa amaat, danaa ñëwaat jënd si waat, incha Allah.
Bég nga daal.
Bég naa bu baax a baax.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.